Ñoom ñaar leen dañoo close, def benn duo ñoom ñaar.
Waaw, ñoo newoon assemblée ak ñoom di duo ak ñoom, ñi leen di jiiñ ay gangster ak ñi leen jiiñ ay. Beneen bi mooy troisième bi mooy Oumar Cheikh Tidiane Youm moom.
Merci.
Dafa bu dee nitu principe la.
Waaw, dafa war
Bu dee nitu daara la.
Dafa war
Bu dee dafa jànk, bu dee gëm na ni ay principe la. Cheikh Tidiane Youm fi mu ne nii lu mu am ci assemblée bi riba la ci moom.
Loolu dëgg la.
Parce que gis naa ko keroog bi muy wax ci chroniqueur yi ëpp éthique jamono ji. Parce que ñun assumé nañu suñu ligne.
Kan moo wax ci
Mais yow waaw, mais yow da ngaa jël député jàmbur bu sàmm sa kàddu.
Cheikh Tidiane Youm déggoo
Jaay ko.
Boo xam ne da nga ko dem joxe.
Jaay.
Tant que démissionné woo yow crédible Amoo aptitude wax, da nga ko jaay, servitude nga def.
Maye, da ko jaay. Maye, da ko jaay.
Parce que man lan laa gëm mooy Serigne Moustapha Sy moom la Ousmane Sonko amal taranga.
Dëgg la.
Parce que si suñu am Pastef yegg see fii, c'est grâce à Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy su yeewu woon daal ne damay pouvoir bi dama leen di jàppale, mën naa ko nangu. Parce que moom rek moo doon benn Serigne képp dong bu bokk Yeewi, garantir leen, ànd ak ñoom xeex ba fin bi.
Bu ci des.
Ba pare ab Aliou Mamadou Dia nekk candidat, mu def ko candidat, wane démocratie. Beneen bi, Aliou Mamadou Dia pare dem liggéey, wane ay principe, dem liggéey international. Donc kon moom amul te bu pas lu Pastef am, lu Pastef gagné ci combat am.
Moom am na ci.
Benn di wax naa ko fii ne leen benn nit ba ñu gagné moom la ñu waroon njëkk a dem seeti ji ne ko tar gagné nañu Mooy Serigne Moustapha Sy.
Wax na ko. Wax na
Parce que moom rek a àndoon ak ñoom de, ba yeneen sëriñ yëpp kenn ñemewul woon wax, moom rek a assumé woon toog ak ñoom, tegandoog Yeewi, ànd ak ñoom ci staatam, génnee ay mbooloom, ànd ak ñoom. Bi ñu gagné moom la ñu waroon njëkk a ziyaare ji, seeti ko ne ko yow la.
Loolu dëgg la.
Mais tey Cheikh Youm mii gisuma Aliou Mamadou Dia. Aliou ba mu paree élection bu borom xam-xam bu taaru bu rafet dem.
Dafa dem yoonam, Jàpp ñaar.
Cheikh Youm bi dem ci coalition bële ànd ak gars yi xeex Ba xeex ba gagné ko.
Ragal jeeru toog. Li jënd ba dugg.
Gisuñu yeneen député yi, gisuñu ñoom soxna ba gis Cheikh Youm dem rogo jeeru ba dugg, dem toog ak Ousmane, jël mandat wu gars yi
Benn yoonam.
Jaay ko.
Bu sàmm sa kàddu bi. Non, c'est-à-dire benn mandat bi mu jël.
Saraxe ko.
Mais bu fekkee da ngay dem mu àndatoo gars yi ci principe ni da ngay génn nga ne bi ñuy gagné fii de ñun ñoo duggandoo woon nii, donc poste député bi maa ngi leen koy delloo.
Assumé ko, nga osé assumé. Ci ngor.
Ndax damay dem.
Ndax léegi man gëmatuma seen principe.
Wàll yan laa.
Mooy yoon.
Parce que moment bi ñu toll nii, ligne bi Bougane nekk ak bi Barth nekk, muy Anta, muy Pape Djibril, muy Cheikh Youm, képp ku wàcc ci ligne boobu da ngaa war a démissionner. Loolu mooy principe.
Ci yoon, Ci yoon.
Parce que sàmm sa kàddu ñi leen voté loon, c'est pour contre.
Dëgg la.
C'est pour une ligne de l'opposition.
Mais bi ñu leen gis nañ fi
Donc loolu laa doon introduire.
Dëgg la.
Sàmm sa kàddu ñi leen voté loon ba Cheikh Youm nekk député. Gisoon nañu liste Pastef bi Ousmane Sonko jiite woon te voté luñ ko.
Ñoom voté kële.
Gisoon nañ fi liste Amadou Ba te voté luñ ko.
Dem ba biir assemblée transhumance.
Gisoon nañ fi liste Macky Sall.
Te ñun dañu ko bañoon fii taxaw.
Te ñun dañu ko bañoon, voilà. Ñun bu yàgg ba tey dañu yàgg wax ni
Dañ ko bañoon.
D'honneur fii.
Waaw, kon dana fii.
Cheikh Youm mii di piis.
Moo ko piisu dugal, moo ko piisu dugal.
Mais mooy na summi mbubb
Au moins.
Mu joxe.
Demee fële mooy principe.
Voilà, sorewut ak Amadou Ba mi nga xam ni xaw ma dafa wàññi, xaw ma nu mu demee noonu.
Non.
Amadou moom waaw.
Ban Amadou Ba? Non, Amadou Ba.
Bu mag bi.
Amadou Ba bu Pastef bi toog tey ñëpp jàkkaarloo moom.
Non, pas bu mag. Non, Amadou Ba bu mag Non, bu mag bi moom, non, bu mag bi moom dafa yabaate.
Bu mag bi, bu mag bi dem na. Waaw, moom
Waxuma ci bu mag bi, mooy Amadou Ba bu Pastef bi.
Kooku beneen kii la.
Non,
Kooku dafa laaj.
Waaw.
Kooku war nañ ko sampal à part.
dafa laaj
À part.
Spécial.
C'est-à-dire gis nga ni mu wuutee.
Round up spécial.
Gis nga ni mu wuutee.
Kooku dafa yabaate.
Kooku dafa yabaate.
Bougane démb Xoolal Bougane jour Korité bi.
Waaw.
Bougane lu mu mën a wax wax na ko.
Waaw, Bougane wax.
Lim leen far nee naa li ma wax ci benn rajo, ma ne Bougane bi ñu ko tàllee micro da doon xalaat lan lay wax. Parce que li ma doon wax lépp wax na ko ay weer ci ginnaaw.
Dëgg la.
Lim leen waroon wax lépp wax na ko ay weer ci doon répété waat rek muy dina gën a metti ci kanam. Fal ngeen ay cuune, fal ngeen ay daggkatu juuti, fal ngeen ñoo xam ne fa ñu jëmee réew mi du baax. Te yooyu yëpp waxoon na ko ay weer ci suñu ginnaaw.
Dëgg la, Dëgg la.
Te li mu waxoon lépp ñu ngi koy dund.
Te léppay dëgg la.
Ñu ngi jàkkaarloog moom te léppay dëgg.
Dëgg la.
Mais ñeneen ñi nga xamante ni si man nee naa Korité bi benn discours rek lañ fi mën a laa gëm ni mën nañ ko bàyyi xel, muy discours Bougane ci ñuy opposé.
En tout cas daal, loi amnistie Buñ ko voté wala ñoo tas émission bi, dinaa la play benn vidéo ndax ñooñu rey waa ji ay policiers lañ wala ay militant Pastef lañ.
Dañ des ñëpp.
Sénégalais yi àtte.
Mu jeex.
Comme loi bi la ñuy, man moom fi mu ne nii loi bi laay xaar rek mu ne ñokket boobaa lu waay xamoon na ko wax.
Non, gis nga ci loi boobu sax.
Waaw, te loolu Cambérène la xewe woon, su ma juum Cambérène la. Vidéo moom à chaud laa ko am. Dafa mel ne Yàlla dane ma woon Macky Sall dina géggal wuyu yi. Ma dencoon ko, mu ngi nii ma teg di xaar leen rek laay xaar.
Ñu ne
loi bi voté nañ ko.
Donc dañ koy voté.
Te ñoom ñi ngi assemblée ba léegi.
Gisoo ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii en direct.
Boobaa dinañ xam Dinañ xam ne policiers yi, ki may wane moom askan way àtteel seen bopp. Ndax kii policiers yi la.
Voilà.
Voilà, ki ko doon live kaw immeuble am la nekk en temps réel. Tiim leen ñu jàpp ko di dóor naan nervi la, di dóor ba mu sedd guy, ñu yarawale hôpital, ñu leen indiw fi bakkan.
Loolu foog ñu xool ko, mais ci assemblée bi fa laa bëgg ñu dellu fa pour jël benn Saliou, tegal ma vidéo député Pastef boobu kii, may ñu son, may ñu retour Saliou.
Lii yépp lu ñuy wax tey am na fu mu sosoo. La principale actrice.
Nga xamante ne mooy Adji Sarr, lan ngeen di xaar pour woo ko? Adji Sarr et ses comploteurs, moom la ñu njëkk a woo, ñu wax ñu nu ñu def ba ñu tëral seen complot bi ba ay plus de 80 jeunes ou bien 80 personnes sénégalais dee ci. Ñoo jara laaj, parce que bu ñu toogee fii di wootee loi d'amnistie, am na fu mu soxee. Te may interpeller tamit monsieur le ministre de la Justice Mamour Diallo mi nga xamante ne 94 milliards bu ko président Sonko doon wax moo taxoon ba ñu dem lal seen complot bi. Ana Mamour Diallo boobu? Dama ne Sénégal, les Sénégalais seen wax benn la, justice dafa yéex. On a besoin que justice soit rendue à ces chers martyrs, que justice nañu huiler seen machine yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy commanditaires yi, ñu jàpp leen tëj kaso, parce que ñun Sénégalais loolu la ñuy xaar ci yéen gouvernement bi. Le premier martyr, Cheikh Koli, nga xamante ne bi ñu la dëkk, ñu teg ci Pabi Mané, ñu teg ci Bounama Silla Sagna, Abdallah Diatta, Korkaba, Famara Goudiaby. Mais dañu ne ñooñu yëpp du ñoom kese ñooy victime. Leeral leen ñu ñi nga xamante ne ñoom Didier Badji ak Fulbert Sambou nu ñu deewee, seen disparition dañ ko bëgg a xam. Ñun waa Casamance dañoo bëgg a xam suñu doom yi lu leen réeral, parce que am na ki nga
Bii moom ngeer yow laay bàyyi nga teel ko commande. Kii mbokk yi, li xew assemblée yëpp.
Kii moo jël yëf yi.
Kii moo jël.
Ndaanaan baa ngi nii.
Ndaanaan baa ngi nii, kii moo jël raw gàddu bi.
Gor saa ngi gar.
Kii gor bi, kii bete bete, kii mooy gar bi, kii ndeysaan mooy Ousmane Sonko bu jigéen.
Meilleur député de Pastef.
Meilleur député de Pastef.
Moom mooy kii bi, femme du jour.
Kii mooy femme du jour, la femme de l'année.
Moom.
Waaw, at bu ñu fàtte ne at bu bees daanaka.
Meilleur.
Le meilleur. Kii mooy Ousmane Sonko bu jigéen.
Jigéen.
Kii Pastef la bokk.
Dootul wax de.
Kii nee na Ousmane Sonko bu jigéen nee na nanu woowi Adji Sarr.
Oh.
Nopp naa waxati de.
Nee na nanu na justice
Oh.
lijjantiwaat dossier Adji Sarr. Kii dafa yëkkati gémmiñ gi rek. Usu fa mu toog, xam naa naan na 2 litre ndox la daaneel. Woote téléphone kii moom dootu waxati kii.
Ku leen ku ko wax lu.
Sénégalais yi na ngeen xàmmee kanamu kii Ousmane Sonko bu jigéen.
Ñëwaatut, bu
Kii pour bu ñëwaatulee.
Bu mu leen bett.
Bu mu bett kenn, ngeen xam ne kii dafa dugal coup irrégulier.
Daa rëcc.
Kii dafa dugal coup irrégulier contre son propre camp. Kii usu la dóor bal.
Boo demee ca commentaire yi, ñu ngi naan hors sujet.
Ñaa aussi xool ba pare.